Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Kontaante bu rëy dellu soit ak yéen seen actualité, dafa leen lu ñuy wax round up de l' actualité. Ñëpp ñi nga xam ne dañ doon njort ndax rupture ak changement systémique am na ci réewum Sénégal, ñooñu yaakaar naa ne ñu ngi am ay firnde saa su nekk, ndaxte lépp li nga xam ne Sénégalais yi dañ ko doon nëbb, ñu ngi koy tegg ci table bi, jëm ci lii nga xam ne mooy foncier bu réewum Sénégal ak ñii nga xam ne ñoo ci teg seen loxo. Mu nekk ay mbir yi nga xam ne ku ko gis rek da ngay dar ci sa gémmiñ, maanaam benn nit mën a téye lu mat ay maanaam dëkk lu mu nekk li nga xam ne moomelam la moom kott, ak ci yan anam la ko amee, ak lii nga xam ne CENTIF wax na ko jëmale ko ci trésor public bii nga xam ne nee na complice la ci lépp li nga xam ne da ay xeetu ñaawteef la wala ay xeetu maanaam looxoor la ay di doon ko amal trésor, loxoy trésor génnu ci. Kon maanaam lii nga xam ne moom mooy rupture bi ñuy wax ak transparence bi ñuy wax, ñii fi nekk ñu ngi ci te dawuñu ci, xàddiwuñu. C'est vrai que nag coow li dina bëri, wax dina bëri, waaye li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy maanaam atteindre objectif yi nga xam ne ñi fi nekk am nañ ko, mooy fexe ba réewum Sénégal tegu si jub, jubal, jubanti. Damay jóge ci wàll boobu noonu ñëw ci actualité africaine. Kii nga xam ne mooy Brice Oligui Nguema nee na dafay simmi lii nga xam ne moom mooy tenue militaire bi pour maanaam dugg ci langum politique bi, ginnaaw ay réformes yi am solo yi nga xam ne am na ko, parce que moom dakkal na lii nga xam ne moom mooy transition bi, mu wuuteeg Assimi Goïta, Ibrahima Traoré bii nga xam ne ñoom bëgguñu dakkal lépp luy jëm ci transition bii nga xam ne mu ngi commencé yàgg te seen askan bi impatienté wu. Waaye ñoom dañ koo kal ci xeexum terrorisme bii nga xam ne du nekk xeex buy gaaw a jeex, ndaxte wax naa leen ne barki démb convoi ministériel songo nañ ko, mu yitteel ministre de l'environnement, te balaa boobu songoon nañ convoi bii nga xam ne moo yitteeloon ministre de l'enseignement. Donc tey transition dafay nekk mbir yi nga xam ne faw nit ay askan bu ñu fa tolloo wala ay njiit bu ñu fa tolloo, ñu dellowaat askan bi baatam, bu fekkee ne nag bëgguñu tàbbi ci lii nga xam ne wala ñuy wax régime autocratique. Léegi nag xam ngeen li gën a fës ci àdduna bi mu ngi yitteel ndaje bii nga xam ne moo doon dox ci diggante njiitum réewum Ukraine di Volodymyr Zelensky ak njiitum réewum Amérique di Donald Trump. Ñenn ñuy jàpp ne dañoo toroxal kii nga xam ne mooy njiitum Ukraine, mu nekk seen gis-gis, waaye ñeneen ñi dañoo jàpp ne kii nga xam ne moom mooy njiitum réewum Ukraine moom moo saaga, moom moo toroxal njiitum réewum Amérique ca fi ñuy wax Maison Blanche. Ba ñenn ñi sax ñu ngi sàkku ay kàddu njéggal. Maanaam ñu bëri dañoo wax ne Volodymyr Zelensky dafa war a yëkkati lu ñuy wax ay kàddu njéggal public, mooy maanaam ay excuse publique. Waaye ndey mbile gi moom nee na jéggaluwul, jox na cër njiitum réewum Amérique, jox na cër askanu Amérique, waaye moom dafay défendre lii nga xam ne mooy ay valeur yu réewam ak liberté réewam. Ba tax na ne moom tooñul tooñ bi nga xam ne maanaam dina yëkkati ay kaddu njéggal. Loolu moom dàq na ko, pousse na ko fële. Donc bu fekkee ne am na kenn ki nga xam ne am na ndam ci rencontre boobu noonu, mooy Volodymyr Zelensky, sama gis-gis, ndaxte am nay askan yi nga xam ne du ñuy ukrainien génn di manifester ci ay capitale européenne ak ba ci américaine, di wax ne taxawaay bii nga xam ne moom la njiitum réew Amérique am nekkuloon taxawaay bi war. Waaye moom ba mu jógee foofu dafa jël avion moom teeri fii nga xam ne moom mooy réewum Angleterre bu Keir Starmer bi nga xam ne dalal na ko ak benn mbaxus bu neex, ndaxte teeroon na ko enveloppe 2 milliards yi nga xam ne koppar yi nga xam ne dañ koy lebal réewum Ukraine, mu nekk li nga xam ne dina leen ñëw di leen dooleel. Te mbir bii nga xam ne moo ci am, européens yi nga xam ne réewum Amérique da leen bëggoon bedd ci waxtaan bi, dafa newoon daal moom dafay indi jàmm ji nga xam ne du ci waxtaan ak européens yi, du ci waxtaan ak ukrainiens yi. Moom léegi mbir moomu noonu daanaka lajj na ci, mooy maanaam saafara guerre bi nga xam ne tegul proposition, tegul ay laaj fédération Russie bi nga xam ne mooy agresseur bi. Léegi mbir moomu noonu ci loxo occidentaux yi la nekk, parce que heure bi may wax ak yéen am na 15 ay njiitu européens yi nga xam ne ñu ngi daje ci réewum Angleterre pour jël le dossier ukrainien en main, mooy maanaam lépp lu dem ci wàllum dakkal xeex bi ak amal cessez-le-feu ci France ak ci Angleterre lay tegu. Ñoom bu ñu tegee seen plan ba noppi nag, ñu doog koo won kii nga xam ne mooy njiitum réewum Amérique pour mu joxe ci avis, parce que Volodymyr Zelensky lenn kott la laaj, maanaam bu fekkee ne accord day am, faw garantie de sécurité am. Waaye mënoo ne nit ki da ngay amal jàmm ci jàmm ji nga xam ne yow kenn du ko garantir, te ñàkkum garantir boobu noonu, loolu moo tax ba Volodymyr Zelensky taxaw ne déet njiitum réewum Amérique moom vice président bi yépp. Mbir mi nag léegi mu ngi ci loxo occidentaux yi. Pour tëj actualité bi nag, dafa am benn mbir bi nga xam ne dama leen koo yàgg wax, yàgg naa leen wax ne leen réew yi amuñu ay xarit, ay intérêt lañ am. Fédération de Moscou xaatim na Ay déggoo sécuritaire ak Israël. Xam ngeen ne seen diggante ñagasoon na bu baax a baax a baax, waaye ginnaaw bi nga xamee ne Turquie moo nekk ci ginnaaw nguur gu bees gi nga xam ne Ahmad Al Sharif moo ko jiite ca Turquie, ba mu ñoom ñu am ci ndam, Israël dafa jël décision dem seeti naataangoom bi nga xam ne mooy Vladimir Poutine ca Russie pour ñu ñoŋal seen coopération sécuritaire pour contrecarrer influence su Turquie ci fii nga xam ne mooy Syrie. Te xam ngeen ne État islamique dafa nekk ay kuréel yi nga xam ne daanaka lii di réewum Israël bëggul ñoom fa doole, ba tax na réeroo bii nga xam ne moo doxoon ci diggante Moscou ak lii nga xam ne mooy Tel Aviv, réeroo boobu ñu ngi koy commencé saafara, ndaxte léegi lii di ñaari réew yi dañ waxtaan jëm ci wàllum coopération sécuritaire. Li leen bëggoon indil ci actualité géopolitique mondiale ak seen actualité nationale. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le.